Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Di yëkkati sunu kàddu ni nu ko baaxoo defee rek, te mooy kàddu fàttalente rek, kàddu laayante biir, kàddu soññente. Ba tax na nu tànnoon benn tomb bëgg ca laayante biir, te mooy tomb bu jëm ci pas-pas, ndax jamono laaj na ko. Fii jamono toll, mel na ni sànkar dugg na ci sunuy xol, te bu nu teeltewut saafara fam nu jëme du baax. Loolu nag fi jamono tollee laaj na ci jataay yi ñu fàttalante ci, laayante ci biir, ndax nu mën a jekkalaat toogaay yi ba fi nu sun borom joxoñ ñu teg fa sun tànk, te mooy wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'uhu. Bokk yi, ginnaaw pas-pas day baax di yàqu, te bu yàqoo lépp yàqu, mat naa bàyyi xel. Pas-pas ginnaaw day dolliku di wàññiku, laaj na nag kenn ku nekk ci ñun càmbar boppam. Ginnaaw kenn sañut jàkkaarloog nit ni ko doob jullit wala gëmoo Yàlla mbaa doob taalibe, waaye sañ nañoo waxtaan ci melokaan yi ba kenn ku ci nekk man cee natt boppam ba xam daa war a defaraat ab toogaayam wala ni mu toogee baax na. Ndax bokk ci yëngu bi moom yomb na, bokk ci yëngu bi yomb na, waaye xam li xew a jafe, waaye bokk ci yëngu bi moom yomb na. Te léeg-léeg nga gis nit di ko naw te fekk sax du ab jullit, waxantuma la ak ab murit, ndax pas-pas ba yàqu na bu yàgg yàgg te yëgu ko. Ndax nit dana gëm dara muy dëgg ci moom, te lim gëm dara normalu ci, baaxut. Nit danay jëfe dara itam mel ne ku ko gëm te gëmu ci dara, day tricher rek. Foofu nag bu fekkee foofu la jamono toll, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, di kilifa gu jiitu ca kanam di koy toppe, nun ñépp kenn ku ci nekk war naa xam bu baax a baax lii muy nekk lu mu doon. Bokk yi, diine pas-pas la. Diine pas-pas la buy defar ab xol, du am xel, xol la. Te nit ñi xel lañuy waxee, ci lañuy natt. Ba tax na niñ jàppe mbir yi demewut noonu. Loolu mooy tax ñu delluwaat ci kii nu Yàlla booleel, muy Sëñ Tuubaa. Bu nu delloo ci moom, danañ gis ni waaju xam la te xàmmee te la biir. Bu ko defee nag, fam nu joxoñ, kenn ku ne fexe ba kenn du la fa jiitu. Te sëriñ bi, bokk yi, bala ngaa doon ab murit dangay doon ab jullit. Mënoo doon ab jullit te doonoo ab murit. Dangay doon mu'min muslim muhsin ba pare door a doon ab murit. Su fekkente ni mu'min muslim muhsin ji wérut, loo mën a tuddoo ci saw làmmiñ la tegu, waaye doo ca gis njariñ. Te bañ àgg nag ca àgguwaay ba, ndax fii àdduna moom dara du fi leere, waaye buñ demee ëllëg da nga xam loo doon. Loolu la sëñ Maxtaar Jóob Cump daan wax ni bu pënd bi wuree Léegi ñu xam ku ne kumu, waaye fii moom du fi leere. Waaye bu pënd bi wuree nag danañ xam ku ne kumu. Diine pas-pas la boo xamante ni nit waru koo làmbatu, déedéet. Kon laaj na li nu gannaawal nu jiital ko, mooy xam-xam lañ gannaawal te jàpp ni garawut ci sunub dund. Bokk yi dund gi du jag mukk li fekk xam-xam jërul palaasam. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa, mooy jumtukaay bi nga xamante ne ni moo gën a efficace ci xeex ak sunub noon, te nun jumtukaay boobu moom lañ sànni ca gannaaw. Moo tax fuñ songook noon bi mu dànnu, te noon bi mooy Iblis. Inna seytaana lakum aduwwun mubiin, moom la nu Yàlla joxoñ ni mooy seenum noon. Kaneen koo mën a jàppeeb noon, seytaane mooy noon, ndax moom pexeem mooy yóbbu la ci këram, te moom daa alku ba pare. Kon faaw nu jàngi sunu pas-pas. Su ko defee nag, kii nga xamante ni moom la nu Yàlla booleel di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, aqida asariya la moom la yor, aqida asariya moom la yor. Bari na ci biir murid yoo xam ne booy wax aqida asariya dañuy defe ni da ngay làkki arab, mooy kon ñoom xamuñu ko. Te mooy tawxiid ju wér joo xamante ni Sëñ Tuubaa ci la dund ba xëy delluwaat ci yërmaande suñu borom. Moom la nu digalit, te loolu bokk yi dañ ko war a xam. Demal ci Muwaahibul Xuddus nga jàng ko, bu boobaa da nga xam yow noo jàppee Yàlla. Bokk yi, Yàlla du nit, amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Bi fi dara nekkut Yàlla fi ne. Suñ demee ba dara desatu fi, suñ borom a fi des. Jurut kenn te kenn juru ko, niruwut dara te dara niruwu ko. Loolu wuute na lool ak lii xew ci jamono. Nga dégg léeg-léeg ñun la sëñ diwa yàllay jaam yi, du dëgg. Ak foofu moomeeluk suñ borom gi gàcc ko ci kaw yi doomi aadama. Yooyu yëpp pas-pas yu yàqu la, yoo xam ne bala nga yëg ni daa yàqu, yow da nga dugg ci biir bàmmeel. Ndax dañoo nekk ci réew moo xamante ne ni amuñu xam-xam, ba tax na saa yoo yëkkatee sa kàddu nga gis ñu jóg laxasaayu ne dafa laal sunu pas-pas, te Yàlla xam nañu lañu fas baaxut. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax mëneesu la ñàkk a wax ci xam-xam. Su wuutee ak la nga jàpp nag, nga ni kii dafa dal ci sama kaw, te fekk xam-xam lay waxe. Li nga jort mbaa nga foog ko mbaa nga jàpp ko te nekkut, faaw nga bàyyi ko xel. Am nu ñu gëmee Yàlla, gëm ay critère la yoo xamante ne ni dañ ko bind yaxal ko. Soo gëmewut noonu sa gëm Yàlla baaxut. Te mooy gëm Yàlla ci melokaan yii nga wax, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis pénc, gëm siraat, gëm àjjana ak sawara, gëmub dogal. Loolu nag kenn ku ci nekk yaay wéet ak sa bopp, xool nag ba xam lii waa ji doon wax Man lu ci sama wàll. Mooy toujours li may faral di wax ni bul xool làmp bi, xoolal fi làmp bi niit, waaye teen di xool làmp bi amut njariñ. Kuy wax loolu ñu ne Axma Njaay Ngeeraan na koy wax, wala li na nga ne ah waa ji jëmut fenn, wala dafa teeng, wala nangam, loolu amut solo. Da ngay xool li muy wax ndax dëgg la wala du dëgg. Mën naa koo jariñoo wala mënuma koo jariñoo. Bu dee fiq itam, sëriñ bi école bi mu nu wax nu jànge ci diine mooy fiqhu Malik. Sëñ Tuubaa Maliki Yàlla, te loolu la nu digal, kon dañ ko war a jàng ba xam ko. Nun ay mutasawifoon lañ. Sëñ Tuubaa mi ñuy topp tasawuf imaam Junaydi ci la teg tànkam. Bokk yooyu buñ ko xamut nu ànd ak Sëñ Tuubaa ci sunu làmmiñ lay doon, waaye jëf ji da koy weddi. Kon faaw ñu xam ko. Jëfandikoo sunum xel nag di ko taawil moo nu indil jafe-jafe yi ñuy dund fi mu toll nii. Jafe-jafe yi ñuy dund mooy léegi nga dégg ab murit bu la man dama ba bàyyi naa wala gëmatuma dara. Ku ko wax ci lislaam di doonub yéefar moom, te yoonu murit ci biir lislaam la ne. Am na loo xam ne boo ko waxee sa digg ak sëñ bi moom dara nekkatu fa. Léegi ngay dégg ñu ni sëñ bi ku la mënalul fii ci àdduna dara, ëllëg yamal xiyam mënalu la dara. Fii ngay dégg sëriñ bu la mënta génne kaso mënu laa dugal àjjana. Yooyu baat yu bare bari la yoo xam ne nun ñu ngi jànkonte ak moom ci biir société bi. Fii ngay gis it ñoo xam ne jàpp nañ ni amub sëriñ moom ay caaxaan la, maanaam du dara. Yooyu yëpp sànkar la yu dugg ci sunuy pas-pas yoo xamante ne ni buñ ko saafaroot fa mu jëm ak noonu, loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tib. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine. Kon jàng wi obligation la. Teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Moo tax mu wax ni layoo naag jaam ñi ba yey leen fii ci àdduna te demaguñ fenn. Muy bind naa, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, yàgg diwuma fi, siiwa diwuma. Na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Bokk yi aw sant mënul dara. Bàmmeel du la laaj aw sant, du la laaj ko la jur, laaju la koy sa sëriñ, laaju la bañ dëkk nga jóge. Loo indi lañ lay laaj, loo indi. Loolu nag Sëñ Tuubaa lim ci wax du jeex. Toog na cib jataay, ñu génne basangu romb jaan teg, jëlub sijaade bu ndaw lal ca kaw, teg ci kaamilub Alxuraan, mag ñi wër ko, mu joxar bi téere bi ni leen téere bi li ci sun borom wax ni dana ko jëflanteeg jaam yi bu ëllëgee kenn mënta tee mu def ko. Te nun loolu lépp taxan nañ ko sànni fële, indi suñ lay bopp nag yuñ teg ci bàyyi diw nee na mag maam diw nett leen ni nangam ak nangam, yoo xamante ni dafa wuute ak li sëriñ bi bind, ndax sëriñ bi day bind kon di weddi boppam. Te soo waxee ñun la loolu tolluwaay la woon, sëñ bi weesu na ko. Bu ko sëñ bi weesoo jëw weesoo goo ko yow. Yooyu moom mat a bàyyi xel. Kon faawuñ ñu jekkal sunu toogaay ci.
Ci defar sunu pas-pas, sunu diggante ak sunu borom, defar sunu pas-pas, sunu diggante ak sëriñ bi. Sëriñ bi lu ku ñuy sopp la, ku ñuy wóolu la, ku ñuy topp la. Léeg-léeg nga wax lu jooyoo ak li gaa yi jàpp ñun la yow gëmoo Sëñ Tuubaa. Man leen Sëñ Tuubaa bokkul ci suratul iman. Ku ñuy sopp la, ku ñuy wóolu la, ku ñuy topp la. Doonu murit tam du farata, doonub tijaan du farata, doonub xaadir du farata. Doonub jullit mooy farata, mooy loo xam ne boo ko defut alku nga. Ndax Sëñ Tuubaa noonu niñ ko xamee nii ñu ko xamee, man na am na ñeneen ñu ko xamee na neen nu bokkut ak nun niñ ko xamee. Loolu coobare suñu borom la. Kon mat naa bàyyi xel ci ñu defar sunu pas-pas, sunu diggante ak sunu borom, te xam lu sunu diine te nangu koo jëfee. Ndax bu ñu seetloo te amuk seetlu bu baax a baax, dangay xam ni li ñuy wax ci Yàlla maanaam tollu nu noona. Wax gi ci sunu làmmiñ moo gën a foor jëf ji. Ndax woyofal gu ñu woyofal sunu diine ba pare jàpp ne garaawut, mooy danoo àggagut fa muy garaawee, waaye buñ fa àggee dañ xam ne garaaw na. Te ban àgg fa nag mi ngi ci sun kanam, niwut ci sun gannaaw, ci sun kanam la ne. Nga gis ni kon diine jëralunu lu bari, ndax li diine di laaj sunu bakkan nanguwu ko, dëppwut ak sunu bànneex, àdduna dunu ko may. Saytaane moom waxalewu ma ko, moom xaj la boo xam ne du nooy mukk, te it du bàyyee songe, te it seexlu wunu nag. Te jàpp naa ne boo wëttut dana am ndam, ndax la am la am na jahannama la suñ boroom wax, te tuddul àjjana. Ba muy tudd ña ca rëcc kës néew, sullatun minal awwalina la wax, wa xalilun minal axarin. Kon nit ñi li Yàlla bind lépp soxlawu ko, ndax am na ci loo xam ne ci lakk ko dong lay mujj, ginnaaw ci lakk ko lay mujj nag soxlawu ko. Ku sàggane sa bopp nag ba bokk ca, kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Ginnaaw noonu xam na ni diine dañ koy jàng, nun diine jaraluñu dara, mbaa ñim ko jaral bariwut. Da ngay gis mu kàllaf magum jëmm moo xam ne faraidul aynam xamu ci dara, wala lu tuuti la ci xam te da koy sikki sàkka, te jaralu ko gàddu ab téere dem ci ku ko tane mu gindi ko ca laayee ko ci biir. Jaralu ko dem ci sëñ daara ba, déedéet. Da ngay gis fi mu ne ni ku jaaxaan ci këram jëlloo ak boroom xam-xam ab aw sàkket, man koo laaj masala, waaye ca rajo ba lay téléphoné di laaj masalam. Nga xam ne loola bakkan na ca dugg, mooy day publier nit ñi di leen wan ni leen ni diine ñor na ma, waaye diine ñoru ko. Yooyu yëpp pas-pas yu yàqu rek la. Te nga gis doomu aadama nag àdduna jaral ko sànni bakkanam, maanaam rey boppam ngir am àdduna. Mooy dal gone yi xooju ci gaal gi, dañuy tànte, man na maa dund, man na maa dee, waaye jàpp naa ni bu ma ràccee dana am xaalis, bu ma dee itam muy noonu. Àdduna jëru ko. Gis gone yoo xamante ne ni ci désert bi diggante Maroc ak Espagne fi lañ yem, te ñooñu li wér te wóor mooy bu diine jiitu woon ci ñoom noonu ñuy doxale seen àdduna duñ ko doxale noonu.
Ndax suñ borom tere woon na leen dugal sa loxo ci lu lay lor, te ñoom xam nañu danger la, waaye xamuñu la ca Yàlla wax. Da ngay gis loolu, da ngay gis jigéen ju sàggan itam nekk di jaay boppam. Boo ko waxee fi mu ne nii, boo ko joxoon micro trottoir laaj ko li ngay def loolu ci dugal, mu ne damaa bëgg a teral sama yaay. Allah boo ni jooju teranga. Mooy ñàkk xam. Bu xamoon li ko diine sant, loolu du ci dugg, ndax du teranga. Te bokk yi, li wér te wóor mooy xol bu gisul Yàlla borom silmaxa la. Xol bu gisul Yàlla borom silmaxa la. Xol bu xas gis suñ borom, cër ya dana yaru, xol ba dana yànj, yitte ya dana kawe, dana nangoo son nit ngir jariñe. Ñu xool suñ bopp. Ñii coono bii ñu àttanoo tegandoo seen bopp ngir àdduna, te fasuñu ko yéene ca daara ja ngir xam seen diine. Kenn koo xam ne sa bakkan may na la nga ŋàbb ab téere dem ci daara ñaari fan rek ngir profito ci xam sa diine, du la ko may. Danga naan loolu rus naa ko ak as bi ma toll de, wala jamono duma ko may ndax sama liggéey bi nangam ak nangam. Mooy sa liggéey bi moo la gënal sa avenir. Te bokk yi, fu jaamu Yàlla néewut, bu fa jàmm jiitoo du fa mujj. Loolu moom booy bon nun ñëpp nu bàyyi ko xel. Fu jaamu Yàlla nekkut, bu fa jàmm jëkket du fa mujj. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci yan taxawaay. Bu dee daara yi ñu koy jàngalee daanaka dañ koy maye, waaye doo ca gis kenn, ñu néew nga cay gis. Bañ nañ ko ba sax ba suñ doom yi ñuy jàngaloo wàllu adduna, nga xam ne njàngum adduna lañ leen di jàngaloo, ku ci nanguwut a jàng la nga koy tiitala mooy dama lay yóbbu ca daara ja. Mu mel ne daara ji moom prison la, daara ja moom tegukaayu fitna la, daara ja moom fuy yàq dundu doomu aadama la. Te ci daara la ñuy defaroo. Ba tax gone goo ko wax fi mu doon nii day mel ni ku tàggoog sagoom. Kon nan la ñuy mën a demee su fekkente ne ni li ñuy jariñ noonu nga xam ne moo doon làmp bi nu war a liital muy xam-xam, dañ ko gannaawal ba pare nag bëgg a jàppe suñu bopp ay jullit yu mat sëkk li ñu doon, te lu dal diine ñoo ko ko teg. Fu diine làggee rek ñoo ko laagoon, fu diine amee lu ko naqari noo ko ko teg, te dara waralu ko nag lu dul pas-pas yu yàqu rek moo nu ko teg. Bu dee murit yi itam niñ ko santire noonu lañ koy dunde léegi. Jéemu ñoo xam bëggug Sëñ Tuubaa ci noonu. Noonu daal liñ bëgg tam dëppook suñ bakkan noonu la ñuy layal, ndax noonu la war a demee. Warta demee noonu. Ñu gis ni kon ngir bañ a woru, bañ a doomu aadama sànk ak dundam ba àgg ca àgguwaay ba fekk du fa fekk dara, loolu moo indi yonent yi jamono. Bi yonent yi noppee ñëw, loolu moo indi borom jamono yi jamono, muy xut bu yeeg awliya yeeg ñépp ak borom xam-xam yi ci seen bopp, nga xam ni xam-xam lañu peeg ba man caa nasal loo xamante ni doomu aadama mën na koo jariñoo. Loolu moo leen fi indi. Waaye ndax nit ñi ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi leen di déglu? Déedéet, ñu ci bari dégluwuñ leen. Moo tax sëñ Matar Diop Cump daan wax ni doomu aadama yi ñoo bari waaye nit ñi ñu néew lañ. Doomu aadama yi bari nag waaye nit ñi ñu néew lañ. Ne nit dëgg day fekk la ko jar mu jënde ko. Nit dëgg day fekk la ko jar mu jënde ko ko. Alkayisu man daana nafsa wa amila ma ba'da al mawt. Intellectuel dëgg, ku yeewu dëgg, la ca gannaaw dee lay jëfal, waaye diggante fii ak dee moom dara tax ko fi yëngu.
Danoo mënta ñàkk a yëngutu ndax àdduna lan ne, waaye dara safunu ci. Ngir lan? Waajal sunu ëllëg. Lu tax? Mooy doomu aadama jëfam képp la am. Jëf ji bu baaxut perte nga. Jëf ji bu baaxut perte nga. Jëf ji li koy bax a baax mooy tege ci pas-pas bu wér. Sëñ Tuubaa mi nu àndal naxul kenn. Ñun ñëpp dañuy wax ni doomu aadama yëpp buñ deewandoon ci seen saa, ñu leen di robandoo ñëpp, Sëñ Tuubaa mën na leen a nangoondoo benn yoon. Loolu kàttanuk suñ boroom la. Waaye la ci sëñ bi teg nag moo jar a xam, mooy ku ma gisut ci yow la waaye du ci man. Ku ma gisut ci yow la waaye du ci man. Bokk yi, ku néewut ci Yàlla, boo dee doo ko gis. Demal wëri ku la neex nag mu ñëw dajji li ma wax teg fi dara. Ku néewut ci Yàlla, Yàlla seere na ni boo dee doo gis Sëñ Tuubaa, ndax la ngay def baaxut. Sëñ Moussa daa wax ni boo ngeen gisee ma leen di sonal ci lu baax te suñ bàyyi la ko doon wax, li ngeen ma leen ciy sonal mooy nit nee na bu faatoo jëfam yu baax yooyee mu doon jëf ci àdduna moom la suñ borom di soppi jëmm yim gënoon a bëgg ci àdduna, gënoon a bëgg a takkook ñoom, nga xam ne foo leen gis sam xel day dal, ñu de ci sa biir bàmmeel di la wéttali. Bu boobaa jëmm ji suñ borom mën na koo soppi mu doon jëmmi Sëñ Tuubaa, mën na koo soppi mu doon jëmmi Sëñ Muusaa, mën na koo soppi muy jëmmi Seex Fatma, mën na koo soppi muy sa wëllër yi nga xam ne foo leen mës a gis sam xel dal. Fi mu doon aw xew lu mu bari bari, am na gaa yoo xam ne boo leen gisagul toogagoo ko, da ngay jàllantu rek ba keroog nga leen gis. Foo leen gis nag ne leen fii laa doon seet moom, fii mën naa fee ne. Su jëf yee baaxul nag, nee na moom lay soppi la nga gënoon a ragal ci àdduna di ko moytu, ñu nekk sa biir bàmmeel di la xoqatal ba keroog bis penc di taxaw. Kon ku la mën a dimbali wala mu dig la ko ni la danaa la dimbali ëllëg yomal xiyaam, ci jëfam ju baax lay sukkandiku ba dimbali la. Kon li nga man bu la ci kenn soññ, su fekkee boroomum xel nga tey jëfandikoo sam xel. Sëñ Tuubaa nag ngir bañ ñu waru mooy bi ñu doonee ay jullit, doon muslim, di mu'min, di muhsin, waaye ñu gis ne am nañ marug Yàlla goo xamante ne ni moo gën a tar, ñu wuti waa ju xam te xàmmee te laa biir, ñu jébbal ko sunub tum ngir bëgg mu wommat nu ci doxin wu gaaw. Loolu moo nu booleeg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom mii nag ngir bañ nga woru, ndax kat àdduna kuy woote du fi jóg, kuy wuy woote itam du fi jóg. Waaye laaj na nag kii wuy ji balaa wuy ji mu xam li ñuy woote lu mu doon. Ndax sëñ Bay Jaxate nee na gaaw a dugg ci mbir baaxul, gaaw a génn ci mbir itam baaxul, te li gaaw a dugg di bon bon gaaw a génn ko yées. Moo tax sëriñ bi wax nu ñi ñuy topp, ñi ñuy topp muy ñett xeetu sëriñ yi am. Sëriñub jàngale boo xamante ne daa xam araf, maîtrise xam-xam, téere boo indi mu tëralal la ko. Sëriñ Tuubaa wax na la ni muy mel ngir nga bañ a juunu. Sëriñub tërbiya koo xam dafa maîtriser àdduna, xam bon bon yi fi nekk, mën a tërbiya nit ba teg ko ci yoonu baax. Ak sëriñ buy yóbboo ci Yàlla, sëriñ buy yóbboo ci Yàlla. Ñett ñëpp Sëriñ Tuubaa wax na nu mun wér. Kon ku juum yaa sàggan, yaa gàttañ lu ci mbir yi, jéemoo caa xam dara, waaye Sëriñ Tuubaa moom tooñu la. Lu leer la wax. Sëriñ buy jàngale dañ ne na xam-xam ba leer, mooy nay sukkandiku ci alquran ak hadis. Na làmmiñ wa fecc ko itam ba li muy wax kenn du nattable lii la bëgg a wax wala laa. Am na ñoo xam ni Yàlla bind seenu làmmiñ mënuñoo jàngale ndax seenu làmmiñ daa faso. Mu joxe ca misaal ni daam jàngalekat boo xam ne dafa dotom, làmmiñ ñu mënta wax lu leer, ñu jox ko xale mu di ko dalal, naa ko waxal yiif, gone gi naan yiif ndax mënta wax alif ndax làmmiñ ñu daa dotom. Mu ni gone gi waxuma saa gog de, gog nit ñi laa wax.
Maanaam moom ni muy waxee yëf moom waxu ko, alif gi nit ñi wax moom la ko bëgg gone gi wax ko, loolu gone gi mënu koo xàmme. Te loolu lu Sëñ Tuubaa dénkoon borom Daarul Muxti ni ko sama njaboot gi buñ fortaatu xam-xam mooy buñ jàngee ci ku xamul dara. Te bokk yi am na ñoo xam seen xam-xam leerul, tegewut, deesu ko roy. Ndax fa ñu sukkandiku du cëslaay. Kii nu Yàlla dénk nag waaju xam la te xàmmee te la biir. Sëriñub tarbiya day xam feem yi nekk ci jamono, xam yi gàllankoor bakkan ba tee koo dem. Yooyu bu lay tàggat ci yooyu la lay yar. Moo tax tarbiya mënta ñàkk, mënta ñàkk. Ala kulli xaalin, ak lu jamono soppiku soppiku, tarbiya moom mënta ñàkk. Jamono ju ne nag ak lam laaj. Waaye léegi ndax kuy tarbiya am na? Ndax fu ñuy tarbiya am na? Ndax ñu nangoo tarbiya wu am na? Yooyu mat naa laaj bu yu baree bari, parce que léegi ci am xel la ñuy dox. Te Sëñ Tuubaa nee na yar taqoo la laaj. Ki nga bëgg a corriger ay défaut da ngeen di taqoo. Waaye donga bu ne ca daara ja nga ne ca taax ya, njëlbeenu nawet ngeen di gisee, bu tool yi buuree duñ la gisaat. Boo fa jaaraatee dañoo war a jaay gerte, dañu la gerte ga daje na nga xool ba xam tonnage bi nu mu toll. Nga ne ñooñu da nga leen di tarbiya. Bokk yi buñ naxante, ñooñu kañ nga leen di defar? Kañ? Wan waxtu? Wan waxtu nga leen di defar? Kañ nga leen di defar? Te Sëñ Tuubaa ne taqo yar taqoo la laaj. Kan lañ ci jox dëgg ci ñaar ñooñu? Lii Sëñ Tuubaa wax la ñuy dajji wala lii waa ji wax moom la? Boo gontoon dee bu subaa bu xëyee mën naa dem te du ko sentir sax ni dee nga. Yooyu bokk yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni sëriñ buy boo xam ne daf lay yóbbu ci Yàlla day àgg ci daraja joo xamante ni nii soo ko nee sut sa bët bi tege ci moom, gis boobee nga ko gisoon ba àddunay tukki deetu far ci sa xol, daf lay soññi delluwaatal ci dundu mag ñi. Mag ñi seenu gisee ak Sëñ Tuubaa am na ci ñoo xam ne bariwut, am na ñoo xam ne benn yoon lañ mës a gisee sëñ bi, am na ci ñoo xam ne ñaari yoon lañ mës a gisee ak moom, am na ci ñoo xam ne lu coow li bari bari benn yoon la Sëñ Tuubaa mës a wax ak ñoom. Fi mu toll ni mag moo ci gis ñu koy nettali di nettali dëgg mag Sëñ Tuubaa, mën nañoo wax lu bare bari ci taarixam da fii la juddoo, fii la jàngee Alxuraan, waaye la leen gën a ñor ca digg ca biir wax ja nga xam ne mooy temps fort bi, mooy diggante bi mu gisee ak Sëñ Tuubaa, mooy temps fort bi, moo valorisé ak dundam, mu jeexital ci sa xol ba àddunay tukki deetu fa jóg. Sëñ Habibu Mbàkke al imam nee na damaa mos a toog ci Sëñ Tuubaa tàllal samay tànk. Nee na boobu sëñ baa ngi yor xalima gi di bind. Nee na sëñ bi rëdd ci xalima gi ni ma Habibu bankal sa tànk yi. Sëñ Habibu nun ñëpp fekk nañ ko fi, kenn ku ko mos a gis mu toog tàllal ay tànkam amul, ndax nee na waxtu wu ci nekk baat boobu day beesaat ci ay noppam, foo ko fekk day bank tànk yi toog. Te nee na benn laa mos a defee loo xam ne jàppe naa ko am fo, te nee na booba am sàq la ñuy semb, ba ñu sembee ba pare mu jóge ca kaw sàq ma ca pelu ci suuf. Nee na loola day la mos a def loo xam ne jàppe na ko am po. Nun ananu fan lan ne, fan lan nekk? Est-ce que duñ toogaat nag càmbaraat suñu bopp? Ndax ginnaaw fi mu ne nii sañoo joxoñ kenn, koo joxoñ mu bëgg laa jaay bakkanam. Bu dee ñi jiitu war a defare mooy gob bi doon dagg ñax léegi daa sax ñax. Bu dee ñi ñu war a defar ñoom wopp ji gañe na leen. Tudd sawara ci saw làmmiñ taxut a lakk, ndax dafa am yoo xamante ni mooy jariñ nit, te nit boo ko bëggee dimbali da nga koy wax li koy jariñ.
Daam jataayu Sëñ Tuubaa bu mu toog, am ku fi jébbulu, mu am ci mag ñi kum ko booleel ni ko àndal ak moom. Ba mu demee bay bëgg a yeewi ko, Sëñ Tuubaa wax kilifa gi ni ko boo demee bu ko nax, ni ko rikk waay bu ko nax. Woo kam booleel ak moom muy bëgg a dem, mu ni ko boo demee rikk waay bu ko jay. Daal ni leen léeg-léeg damay jël nit boole kook nit, yoon wi dafa tar te metti, pression yi nga koy teg tax mu daw. Nee na tax bu ma la joxaatee kaneen nga di ko negg-neggal ak di ko raay raayal ngir bañ mu wocc la fa. Yëf yi du noonu. Sëñ Tuubaa daa wax ni képp ku ñëw dékk lay loxoom ne la jox naa la sa bopp àddina ak àllaaxira te amoo ci tiitaange ju toll nii, ñu ne la séet bi wàccoon ci biir kër gi biig faatu na ci fajar. Sëñ Tuubaa nee na xamoo lim la wax. Te ku toog sa néeg wàcceb séet bi fajar defe ni séetoo ci des, ñu ñëw ni la séet bi faatu na, yaakaar naa da nga xalaat la neen. Yëf yi yombut, te ku la ko yombalal mi ngi lay sànk. Te it du njàngalem Sëñ Tuubaa. Waaye bu ñu nattee yooyu yëpp dañuy jàpp rek ni wopp ji nu dal mooy woppi pas-pas moo nu dal. Woppi pas-pas mooy dañoo ànd rek di jaayante ak a naxante rek mel ni kuy jouer. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni ànd bi li ci jiitu mooy al sidqu fil iraada, bëgg gu dëggu goo xamante ni du tirikaas, sopp lay doon ak yaakaar ju mat sëkk ak kóoluteef. Mooy tax bëggeel gi coono yi ngay tegoo doo ko yëg. Loolu mënta ñàkk. As-sidqu fil iraada. Su may ànd ak sëñ bi Yàllaa tax, dama bëgg Yàlla moo tax ma bëgg ànd ak moom. Soo ma bëggee dévier, bëgg maa dugal ci àdduna, ma xamante teel laa xamal ne man loolu taxumaa jóg. Cheikh Ibra Fall ba muy jaayante ak sëñ Tuubaa dañu ko dama topp tànkub Yàlla ba mu socc sa biir, ku ma àggale ci Yàlla lay wut. Sëñ bi ni ko moo ma bàyyi fii, ñooñu mën nañoo ànd. Cheikh Ibra ni ko damaa topp tànkub Yàlla ba mu socc sa biir, soo ma ko génneelee ma jàll. Kon warut woon jëmmi sëñ Tuubaa, ku ko yóbbu ci Yàlla la doon wut. Loolu mooy ànd bi, loolu mooy ànd bi, loolu la ñu boolee. Mais booy xool da ngay jàpp ni ay sketch théâtre la ñuy jouer, mooy ay fans moo bari, waaye taalibe àqan jafe na. Ay fans nag moo bari lool fi mu doon ni moom. Maanaam nit ñi fi mu doon ni ñuy bëggee mbërum làmb noonu la ñuy bëggee ab sëriñ. Ba tax na buñ dendeek moom fi mu doon nii, buñ dendeek sëñ bi damay photo esthétique ko pour wan gaa yi ni leen am naa wàcc waay ci, wala ñu jox la kii bi ne la saa yu photo ma. Même bu mbërum làmb di ko nit noonu lañ koy ñooxoo di photo di esthétique. Te sëriñ bi xoolal leen boole, mu gis ma ak mu bañ maa gis a ci yem. La may jariñ ma ne ca loolu mooy li ñuy lëkkale mag moom. Moo tax sidqu fil iraada bi bu amut doo mën a jariñu ci sëñ bi, ndax yow nit dong ngay gis, nit koo xamante ni day gëmmentu di nelaw di xiif di lekk di ami problème muy saafaraw, yeneen yi ci des du saafaraw. Loolu dong ngay gis. Te loolu la yonent bi doon wax ñam àndoon, ana basarun mislukum. Waaye nag yuuhaa ilayya, sun borom daa am lu may wax loo xamante ni nii waxu leen ko yéen. Loolu du feeñ ci ak col, du feeñ ci jëmm, def defub sun borom la. Kim koy def sax mën naa bañ am dépense, mën nga koo ëppale lépp lépp, waaye coobare yi sun borom la ju nekk ci moom.
Loola nag sopp ko ak wóolu ko ak yaakaar ko mooy tax nga gëm ni mi ngi fi, nga mën caa jariñu. Bokk Yàlla du tas yaakaar. Su fekkee yaakaar ji ci Yàlla nga ko jooyal, waaye boo ko jooyalee ci kaneen ku dul Yàlla sa yaakaar dana tas. Waaw, te li la koy xamal mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne danaa la man dama jig jigéen lu ma yaakaar mu tas, ma ni ko déedéet, jig jigéenu ki ngay waxal moo la wor, moo la waxul dëgg. Maa lay wax ne la bu subaa boo ñëwee danaa la jox 5000, te wóor na ma ni suba du ma fekk sama kër, 7 heures laa fay jóge te yow 9 heures ngay ñëw. Boo dikkee ñun la waa joxe nga naan man lu ma yaakaar mu tas, fekk maa la fen, maa la waxul dëgg. Maa la waroon wax ni la mënuma ko, wala heure sàngam laa la koy mën a jox, bu la arrangé baax na, bu la arrangé wut yaa xam, mais loolu mooy dëgg ci man. Yooyu yëpp fi mu doon nii yàqu-yàqu la ñu duggal. Nga gis ni it imtisaalul awaamir mooy jëfe ndigal saa yu ndigal rotee. Lu tax ngay jëfe ndigal mooy ki ngay jëfe ndigalam daa teg tànkam ci siraatul mustaqim. Bokk yi nooy fekkee ku topp bakkanam sàggane li suñ borom digle lépp nga laxasaay topp naan damay jëfe ndigal, da ngeen ànd di taxawal rek. Lii dëgg mooy loolu, da ngeen ànd di taxawal. Bokk yi santaane bi Yàlla képp ku ko sàggane koo wan ni ko sa mbir ñor na ma waxoo dëgg, ndax Yàlla moom kenn da koo fekkut ci yow, moo la bind ci coobareem, moo la fi bàyyi ngay dund, moo lay rey, moo lay dundal. Kaneen ku man di doon bu la neexee taxawal ci digg penc bi ni ko kaay loo defoon ci man kaay jël ko te bàyyi maag Yàlla nga xam. Nit day ñeme jël ay responsabilité. Bokk yi jaami Yàlla lañ, doonu jaamu kaneen ku dul suñ borom, waaye taalibe yi Sëñ Tuubaa lañ fas yéene doon la, yoo xam ne kenn du nu yilif ku dul Sëñ Tuubaa. Ku mën a àndal rek Sëñ Tuubaa tax nu ànd ak yow, te bu nu noppee gis sëñ bi taxaw, amul sax werante. Moo tax ki lay digal lim lay digal dafay dëppoo ak ndigalul suñ borom. Ndigal yenn rekk la suñ borom joxe na ko, jaaree la ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek la Sëñ Tuubaa di fàttali, moom lay fàttaliwaat. Fa zakir joo gis rek, fa zakir joo gis wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni rek lay fàttali. Fa zakir joo gis ci alquran wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin rek lay fàttali. Nga sàggane yooyu yëpp, takk sa ndigg naa da ngay wut ngërëm. Ki ngay wut ngërëmam lu muy jariñ, boo ko amee fan la lay féetee? Te nit ñi boo leen waxee dëgg ñu ni kii day gaaruwaale, nañu woo ki may gaaruwaale ni diw ngay gaaruwaale. Nit ñi xool li may wax ak diw moomee li mu comporté woo ba xam man maa waxu dëgg wala diw a jubut. Waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bi ci des mooy salbul ixtiyaar, mooy ab taalibe du tànnal boppam. Su fekkee ki nga àndal doy na la laa wax, su la doyut nag moom la moom la wax bay ba nga jox ko sa xalaat, boo ko convaincre baax na, boo ko convaincre nga seet nu ngeen di def. Waaye bu la doyee moom li Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax da nga ko jëfandikoo. Loolu mu ni sama kilifa dama koo bàyyee ak boppam, bàyyee ko ak sama bopp, mooy kilifaam da koo doy moom. Noonu nag dañ xool ba xam noonu ndax suñu kilifa doy na nu wala de. Léeg-léeg sëñ bi wax dara nga ni sëñ bi xamut fu jamono toll, wala sëñ bi wax loolu arrangé wut, nga xool gaayee ko dar ka nga ci gën a een nga ni ñoom diwa ñoo ko ci dugal, waaye lii moom du waxi sëñ bi. Su waxee lu dëppoog li nga xalaatoon nga ni sëñ bi borom baatin la, day gis. Loolu da laa gis ci jamono ji moom, loo xamee ni moom man teg naa ci sama bët xam gis naa ko. Yooyu day am. Moo tax sëriñ Cheikh Mbacke daal ni kilifa ak diine su mënta ñàkk a wax na doon benn baat, te mooy digle jaamu Yàlla. Lu ko mooy rek njuumte dana la dal. Te yooyu dafay kon ab taalibe du tànnal boppam, day bàyyi ñu tànnal ko. Te Sëñ Tuubaa nee na li ma leen tànnal mooy li ma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tànnal, alxayru fi maxtira lakum, aw yiw mi ngi ci liñ leen tànnal. Li ñu tànnal mooy diine lislaam lañ ñu tànnal, te noonu fa suñu yéenee dund diine, aada lañ fas yéenee dund. Sénégal moom aadaa fi not, aadaa fi ëpp doole diine, aada rek la ñuy topp. Kuy topp lu dee nag Moom sa mbir du jag. Te aada moom daa dee ba pare, mënoo koo suuxat ba mu dund. Mboob la mu wogu korong roose ko moom da nga yàq say wagg waaye mënta jebbiwaat. Diine nag day dund, boo ko suuxatee dana dund, boo ko suuxat gàncax gi mën naa lax de, mën naa néew doole, waaye ala kulli xaalin du dee. Moo tax ab taalibe day bàyyi ñu tànnal ko. Mag ñi noonu lañ doyloo woon Sëñ Tuubaa ba bàyyee ko seen bopp, waaye sëñ bi nag daa mat la mu doon. Moo tax yow mi xàmmewut booy tànn xoolal lu dal sam xel nga jël ko, te am pas-pasub jariñu ca nam mel bu ca sa yoon nekk, bu ko toppatoo sax, ndax Yàlla moom du tas yaakaar, te bu ëllëgee dana lijjanti seen diggante yéen ñaar. Yow toppeel ngir Yàlla, tegeel ci yoon wi ngir Yàlla. Ki ngay topp te tegewul ci yoon nga wormaal ko ngir teggin ya, bu ëllëgee moom bu koy boromam di lijjanti sa yoon du ca nekk. Dañuy wax ni dafa am benn waay boo xam ne daf doon wut Yàlla, di wër ku ko àggale ci Yàlla, ba Yàlla dogal mu dem ci àll boo xam ne dafa gis benn bàmmeel buñ fa tabax bu rafet. Mu ni man daal gisuma ki may wër, waaye jàpp naa ni bàmmeel bii nii ñu ko toppatoo ci àll bi nga xam ne dara wëru ko, niñ ko defaree ba mu rafet ñu bàyyi ko fa, xam naa nitu Yàllaa fi ne, naa fi liggéeyal Yàlla ba am ngërëm, ngërëmal suñu borom. Nee na mu wutub radoom, wutub goppam, wutub tameem, li wër barab bi toujours da koy bay di tame, bu amee cuuraayam ñëw di ko taal ci barab bi bëgg, bu amee laj ko la ñëw di ko ci sonni. Loolu lépp lam ci jublu woon rek mooy wut ngërëmal suñu borom. Bi mu demee ba yëgal boppam ne li mu doon wut am na ko, mu wax suñu borom ni ko dama bëgg nga wan ma kii tëdd fii, listixaar, dama bëgg nga wan ma kii tëdd fii. Nekkate benn sàmm bu amoon ab xajam bu taqoog moom lu yàgg, moo dem ba ca àll ba xaj ba dee fa, mu suul ko fa. Wala réewum séqoon ak xaj bi tax mu tabax bàmmeel bi ba mu rafet noonu, mu dem bàyyi ko fa. Waaye bi ko suñ borom wanee bàmmeel bi mu doonum xaj, mu ni suñ borom lii nag, suñ borom ni ko sa yoon newut ci moom, sa yoon newut ci moom, man nga doon liggéeyal, man nga doon wut, mais kii sa yoon newut ci moom. Loolu dégg-dégg la ak fii jamono toll, nu nit mel ak melokaanam, ginnaaw Yàlla boole na leen te mën leen a tàggoo, yow wutal Yàlla ci moom te bàyyi kooku melokaanam. Yàlla dana la jariñ te moom Yàlla dana lijjanti mbiram te du la ca tàggu. La la Yàlla fayit moom mënu ko fanq, ndax taalibe yi Sëñ Tuubaa lañu topp. Sëriñ bu mu ci mën a doon ak lu dongo yi bari bari, boo ko beroon ci néeg ni ko dong yi la topp, lu ñu la toppee, mën na Sëñ Tuubaa moo boole ak ñoom. Dongo itam boo leen waxoon ne seen sëriñ bi lu ngeen ko topp, ñu ni sëñ benn boole rek. Waaye du da nga leen a dàq jaamu Yàlla, du da nga leen a gën jikko. Mën naa am sax ci gaa yi ci ñoo ñu la dàq jaamu Yàlla gën la jikko fopp nga ca raw la ëll ba, waaye teewut ñuy bank seeni tànk, koo ci yónni mu daw, ku ci def dara ñëw tàggu la. Loolu def defub suñ borom la, te ci coobareem la koy def, Yàlla la soob mu def noonu. Misaal mu gàtt rek, Sénégal ak li fi nekk ci nit Yàlla ak li fi nekk ci borom yi daraja ñëpp, Basiiru Diomaye Faye seen kilifa, Yàllaa ko def, du Basiiru Diomaye Faye moo ko liggéey, déedéet, coobare suñu borom la ko defee, ku nangoo ku gàntoo ci yam.
Ngir Yàlla sunu borom mi jara sant, Yàlla gëmul nelawul soxlaalul kenn dara, lu waay def sa bopp farlul def dara. Bismil ilaahi ma dellooti sant ngir Yàlla sunu borom mi jara sant, Yàlla gëmul nelawul soxlaalul kenn dara, lu waay def sa bopp farlul def dara. Ngir àdduna ji lu waay jëf lu dul lu baax, xamal ne jàmbi perte nga jàppoo ci dara. Te ku sàggan fii ci duniyaa na nga xam ne ëllëg dee su fa jëf dara. Yàlla ka baax ba mel ne turam wa rahmatullahi, farlul te jóg sàkk lu baax ngir lillaahi. Li la yitteel bam tax nga jóg fajar di ñaan, nga la jàmbi soo ko amee bu ci iñaan. Wërsëg wi Yàllay joxe jaare ko ci doomu aadama yi, nga la jógal sabab lu jëm ci doomu aadama yi. Rafet njort lool ba yaakaar ne dee du la jël, na nga xam ne foo mën a dem des na la dëjal. Rafet njort lool ba yaakaar ne dee du la jël, na nga xam ne foo mën a dem ak loo mën a am des na la dëjal. Bur Yàlla kattanal la may la wér, farlul te topp sam xel bu ko war. Lu la waay mën a wax lu dul lu baax, jàppal na dalay nax yéeneem du lu baax. Sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan, Yàlla nga fi yàgg te wér.
Njaay, jërëjëf Njaay, jërëjëf. Kon loolu la muy asidqu fil iraada, imtisaalul awamir, salbul ixtiyaar, tarkul iqtiraat.
Ab taalibe doy su ko ki nga jaakaar doy loo ko mu doxale ko sa digg ak sa borom, mu jox la ndigal bu ca am ñaaw njort, defal rek. Yow dañ la koo digal, lay wu gàtt la, li ngay def ko la ko digal nga ni liggéey lu gàtt la. Loolu tax am kilifa baax. Nit day am kilifa, nit day nangu kilifteef, dana la yóbbu ci ab dox foo xamante ne ni boo doon doxal sa bopp doo fa àgg. Léeg-léeg nga ànd kilifa dugg ci barab boo xam ne bu doon sa jëmmi bopp dong sa tànk du fa yër, waxantuma nga fay àgg ci biir. Sëñ Mor Mbaye Cissé boo ko daan joxe xalaat, boo daan joxe misaal, danaan xajub singoor ba, xajub singoor ba, boo xam ne la soos lay añe di ko reere, xaj ba soos lay añe di ko reere, te nee na cim taax lay fanaan, te buy doxantu dañ koy garder. Nee na jubóog kilifaam ak ko may. Daal ni moo ne ilimaan de ci Yàlla lay xëy di ca gont, waaye mënta am lool. Lu gàtt la te yomb téye. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax, te influence yi jamono di sànni ñu fexe koo fente. Léeg-léeg da ngay dis ko ni la waaw sëriñ boo xamante mënu laa génne kaso, mënu laa yóbbu àjjana. Ankay sëñ ba lam lay digal boo ca jaaree doo dem kaso. Kaso biñ koy tabax néewuñu kenn ak kenn tax ñu di ko tabax, waaye ku dëng sa wàlla nga ca, te sëñ bi day doon bëggoon nga jub. Kaso moom biñ koy tabax tudduñu kenn, waaye ku dëng rek sa wàlla nga ca. Kon ab sëriñ kee xel lay waxe, waaye demewul noonu. Dellul ci Muhammadu Rasulillah. Saxaaba yi biñ leen di mettital, yonent baa ngi toog, léeg-léeg mu teg ci bëtam, te saayir sa mënu koo saafara, waaye teewul mu naa leen sama rendez-vous ak yéen àjjana la. Kon ndax kon daa matul woon lim doon moom? Ankay Bilaal ñaata yoon lañ ko fitnaal, yonent bi di ko teg bët. Su may lu ko rey, ñaata saaba lañ rey ci xare yi, yonent bi di teg bët. Loolu saayir la, bokkut ak cërëb suñ borom. Déedéet. Yonent bi ñi mu àndaloon ñëpp ñoo ko ëppoon xaalis. Semaine bu mat boo xam ne mën na koo joxe dépense këram amu ko, te li Yàlla bind moo ko ci gënal. Waaye daam lu mu ko jënde mooy fii da koo taxul woon a jóg, fële ko taxoon a jóg, te foofa la man dara lu kenn mënul. Ab sëriñ tam naka noonu. Kon yooyu yu jamono di fortaatu la ni rek dina ko sànni, lu nekk ci jamono la di wëndeelu, mosu fee jóg. Léeg-léeg nga ni sëñ diw gis texe, nga gis ku ko weddi. La tax ñu naan gis texe, soo ko gisee, su fekkee loolu nga gëm, mën naa doon gis texe ci yow. Ndax Muhammad Rasulullah xanaa gis texe la? Ana Abu Lahab xanaa demut sawar? Xanaa bokkut ak baayam baay? Kon Abu Lahab kan la gis? Mooy gisul Muhammadu Rasulillahi, Muhammad ibnu Abdullahi la gis. Gisul Muhammadu Rasulillah. Waaye bu gisoon Muhammadu Rasulillah, li ko dal du ko dal. Waaye Muhammad Ibnu Abdullah la gis. Yooyu dafa mat di ràññee, dafa mat di bàyyi xel. Kon nan góorgóorluwaat te jéem a jubbantiwaat sunu pas-pas yi, te raxas sunu xol yi, te rafetal sunu njort yi, te sellal sunu jëf ji. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma shaa. Loolu boo ko xasee gëm te mu doon dëgg, saw doxin dana wuute ak doxinu gaa yi. Gaa yi nag kuñ bokkul aw yoon ni la doxoo. Waaw, kuñ bokkul aw yoon ni la doxoo. Ku bokkut ak ñoom gis-gis wala bokkut ak ñoom ay xalaat, ñu ni diw du murit. Waaye bu boobaa nga ni leen baax na, acco nan dem rek ba àgg ci àgguwaay ba. Man daal ki may ñee mooy ki jéggi siraat te jéggi guma. Boo jéggee ba jàll te jéggi guma daal ñee naa la moom. Waaw, kooku moom ñee naa ko moom, ndax moom génn na ci mball gi te man xamaguma sama mbir nu muy demee. Waaye waxi gaa yi nii rek moom dara dérangé wu ma ci dara. Lu leen neex nañu wax, lu leen neex rek mën nañ ko wax, parce que dara dérangé wu ma ci. Lu may yokk dong lay doon, waaye dooy wàññi.
Léeg-léeg fi mu doon ni nga dégg aw saaga dana ñaaw ci nopp, waaye ki saaga moom ci téereb jëfam lañ koy bind. Man kenn bind ko sama téere jëf, donte mën nga ko adressé it, sama téere moom nekku ci, sa téere lañ ko def. Kon naqariwu ma ndax sa téereb jëf lañ ko def. Pexe mu ñaaw ak yooyu yëpp loo ci mën a fexe itam, li Yàlla namm rek mooy jàll. Programme suñu borom dong ngay jàll. Ab jaam mënulul moroomam jaamam dara lu dul bàyyi li Yàlla namm mu jàll. Kon nanu defaruwaat te jekkalaat suñuy toogaay. Lii rek la jublu, du sabotage, du kenn ku ma visé ci bi koo xamante aw doxinam moom laa bëgg a wax wala moom laa bëgg a dénoncer, yooyu yëpp intéressé wu ma. Waaye nun daal bëgg naa nu jariñu. Mbaax gii Sëñ Tuubaa indi bëgg naa ñu jariñoo. Cheikh Mouhamadul Mountakha rek day wax lu am solo, danaan ku bëgg a baax xoolal ci man, doo gis dara lu dul sëriñ bi. Waaye ku bëgg a xool ci man nag faaw nga déglu ma ba xam li may wax. Daal ni ku bëggut a baax yaa xam. Daal cay teg daal ni dee nga ci sa kanam, sukuraat a ngi ci sa kanam, dee ngi ci sa kanam, bàmmeel a ngi ci sa kanam. Ak yooyu yi nga xamante ne nii gaa yi moom defe na ni yooyu garaawut, yooyu moom nit ñee koy wax nii rek waaye demewut noonu. Boo ca àggee ngay xam. Ginnaaw ñi demoon dikkuñu ba mën na wax lu xew te nun demagun, moo tax nu umpule ko. Waaye li wérti woon mooy ñi tëdd ci biir bàmmeel yi moom bu ñu del siwaatoon nii nuy dunde moom dundi dunde, ndax xam nañ lu leer naññi loo xam ne wuute na lool ak li ñu leen doon wax. Dañuy théâtre rek. Nanu seet li ñuy jariñ ñu teg ci suñ tànk, lanu amalul njariñ ñu bàyyi ko. Àdduna ay caaxaan xëju fi, temps boo ko defee sax dafay amut. Jot gi mayewu ko, wér gi mayewu ko, am-am bi mayewu ko. Ñoo ngi balu àq ñëpp nag. Yàlla noonu suñu borom defal yërmaane ak njëggal, barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëfati Sëriñ Ahmadou Ndiaye ci kàddu yi amati solo yi. Ñoo ngi lay sant bu baax ci turu Sëriñ Omar mi xalifa bi, waaye ci turu sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi ak njabootu sëñ daam bi yëpp di la dégg. Sa taxawaay rafet na lool, yal na la Yàlla sàmm, aar la, aar nu. Gis ngeen waxtaan wi tuuti na ci li muy def ci bis bi. Fee may jàngalee man ak moom diggante démb ak tey 24 kaamil jàng nañ ko ci bis bi. École français lañ yor, ña fay dugg si dañuy at mi ci daara yi doog a ñëw. Am nañ ci effectif bu 210 élèves man fa ma ne rek, sans compter moom fam ne. Buñ bëggee wàcc bi dañuy génne 210 élèves muy effectif bu 7 kaamil, te ñëpp a mokkal, amul yor portable, amul yor dara. Xasida yi diggante jës bu muwaahi bu muqaddimaat wa kaana sindi di shifa yi jawartu tuxfatu, yooyu nag def nañ ko 210, chakur rafion 313, basmala 12 sax ami 12 000. Kon kii bu fi xandut woon doyoon na sëkk, te bu fa newutit yooye man mii maa koy taxawee. Kon loolu danañ ko doon lay xamal njaboot, doon lee ñaanal dongo yooyee. Sëñ Cheikh Mbacke nag la Yàlla jox dëgg rek ci école ba. Waaye yooyu moom kon wax ji laa guddoo gàttoo, li mu doon wax bari na, waaye nañ bàyyi xel ñett rek laa ci jàpp. Bi ci njëkk, am na lu mu wax fii ci sëriñ si, buñ leen li ñuy def loo ñamel nañ war a mel, buñ leen toppee am liñ bëgg, buñ leen topp duñ ko am. Sëñ Mbacke Mouhamed day ab ziyaar fii daf ñoo waxoon ne ëllëg yowmal xiyaam day man Mouhamed du ma jóg di jéggi di seet samay taalib wala Cheikh Moustapha wala sëñ Abdoulaat. Daal ne bépp sëriñ bu la mun ta tax a def lu baax fii ci àddina mun laa taxam ëllëg lu baax, te lu baax li mooy ndigali suñu borom yi. Sëñ Touba ma gis ay ndénkaane mu wax ci ne Yàlla sama borom nee na bindut ñaar ñii, bindut ku ko jaral bañ la mu bëggoon, waaye bindut ku ko jaral bañ bëgg la mu bañoon. Kon liy dëgg nañ xool li sunu borom bëgg digaloon ko sëriñ soosé ñu koy wan. Loolu rek mooy mbir mi, loolu rek lañ fi waxtaane. Kon nanu góor góorluwaat bu baax, jéem a roy mag ñi. Mag ñi dañ ne woon, borom Daaru Muxti da ne woon adduna day sédduma ko dara. Mag ñi sëñ bi yar sédduñu adduna dara, lu ñu adduna séddale dañu ko gën a gore, da koo njoos sàcc ko ci noonu. Fii dañoo gis ne moom géej la gu ñu war a jéggi képp. Géej nag ngir nga jéggu ne ngay am bato, bato bi ne nañ mooy seen jëf yu baax, moo taxoon mag ñi raw. Borom daal dane woon mag ñu njëkk ñi, ñun ñii àndoon ak sëñ Tuubaa course booba, nee na ñoom ay naaru góor ñoo xam ne foo leen fekk dañuy tabal di jaaju bëgg a daw course ba raw. Nee na murit gii mujj a ñëw nag, nee na dañuy tabal di jaaju doon naaru góor, fasoo wu ñoo daw ba noppi fas yéenee raw. Yàlla nañ bokk nag ca ñi raw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi jégg lu baax.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.